Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Fulbert jógee ba léegi ba ni ñuy waxee ak yow, du benn autorité militaire boo xamante ni sex nga ci daat ciy yàbbi, lu dul communiqué bi nga xamante ni moom la procureur daal di def. Ndax il dit que ni le procureur de la République tient à informer l'opinion dans le cadre de l'enquête ouverte consécutivement à la disparition de l'adjudant-chef Didier Badji en service à l'inspection générale d'État et du sergent Fulbert Sambou de la direction du renseignement militaire, que le 23 novembre, la Marine nationale a été informée par un pêcheur demeurant au quartier Penc de la Médina de la découverte d'un corps sans vie au large des côtes sénégalaises. Pour ma yamagum fii, wax naa ko, ndax li mu wax ni man wax naa ko keroog, nee naa c'est une lettre de couverture te dinaa ci ñëw, ndax mënuloo ñi Fulbert dafa disparaître le 18 novembre, le 23 nga ni ñu son corps a été découvert par un pêcheur qui habite le quartier de Penc. Boo demee ba ñu ni pêcheur bi mi ngi dëkk quartier Penc, war nga ñu wax ni pêcheur bi Masamba la tudd wala Mademba. Ba pare beneen bi, Fulbert ñun ñi ñëpp xam nañ ko. Fulbert fan lay nappee? Ci ay xeer lay nappee. Te nit ki naka ngay nappee ci ay xeer, ñu mën a gis sa corps à 6 kilomètres en pleine mer, comme ni mu ko waxee ci communiqué bi? Ba pare matériel de pêche Fulbert ñu ngi ko fekk sur place. Fi mu doon nappee fa lañ fekk canne à pêche am, fa lañ fekk ay dàllam, fa lañ fekk téléphone am. Mais naka lañ nappee en ñu gis corps am à 6 kilomètres en pleine mer, ba pare matériel de pêche bi ñu fekk ko fi mu doon nappee ci xeer yi? Foofu laa mën a ñam ci loolu. Mu ni le transport consécutif effectué sur les lieux a permis aux enquêteurs de la section de recherche, suite au constat d'urgence, de présumer qu'il s'agit du corps sans vie de l'un des disparus, en l'occurrence le sergent Fulbert Sambou, par la suite formellement identifié par les membres de sa famille. Loolu ñu wax noonu ne ba ñu gisee corps bi après les membres de sa famille. Qui parmi ces membres de sa famille? Son frère, son grand, son père, sa mère, sa femme, ses amis. Mais il faut les préciser. Qui a découvert le corps? Qui a dit que ce corps-là, c'est le corps de Fulbert? Comme ils ont dit que ni le corps a été découvert et a été identifié par les membres de sa famille, on voulait savoir par qui, par les membres de sa famille. Mu ni waat le certificat de genre de mort établi sur réquisition par un médecin légitime, par un médecin légiste, atteste que l'examen externe du corps ne distingue pas de signes traumatiques ou de traces de violence et que son état de décomposition avancé ne permet pas d'établir les circonstances exactes du décès, encore moins l'autopsie souhaitée par les enquêteurs. Waaw, mais yow da ngaa gis corps, lan moo ci andi des examens externes yi nga def ne distingue pas de signes de traumatisme et de violence? Loolu dafay tey xel. Gis nga corps, neel gis naa corps, mais boo bëggee ba naan ñu gisuñu ci ay violence ak yooyu, kon loolu daf ñuy jaaxal. Kon on dit bien que ni Fulbert a été violenté avant d'être tué. Fulbert dañ ko violenté avant ñu koy rey. Lu tax ba ñu gisee corps bi, jabaram jóge ba Ziguinchor daal di ñëw, ñu koy wan corps bi par téléphone? Donc am na loo xamante ni nekk na ci biir te wanuñu ko. Léegi nga ni ñu un corps en état de décomposition avancée, corps bu nga xamante ni le 18, le 23 nga ko gis, 5 jours nga dafa nekk en état de décomposition avancée, nga mën ko jël yóbbu ko ci morgue ba tiim ko, def ci ay examen externe. Boo defee examen externe, war nga ci mën a def examen interne muy autopsie. Kii ci géej la dëkk, kii ci taatu géej la dëkk, man mii ci taatu géej laa dëkk, kii la même chose, ñii waa Casamance lañ, taatu géej lañ dëkk. Mais ñun ñëpp xam nañ ni un corps en état de décomposition avancé, comme ni ñu ko waxee, dañ koy suul ci tefes gi. Mais boo ko mënee jël ba jël ko dugal ko ci ambulance, barricade ambulance bi par waa ak waa gendarmerie, jël ko, kenn gisul, kenn waxul, nga ni corps boobu dafa nekk en état de décomposition avancée, mais mën nga ko tiim ba def ci ay examen externe ba xam ni kenn violenté wu ko. Lan moo ci andi le mot violence? Lan moo ko ci andi? Nañ wax rek li nga xam moo ci nekk. Donc man je prends que ni cette communiqué là du procureur Amady Diouf est une lettre de couverture. Il veut couvrir qui? Macky Sall et ses complices. Et ses complices ne sont personne que Les gens que je viens de citer, en commençant par le général Moussa Fall et le chef de service de Fulbert Sambou. Ba tey ci loolu muy fi mu tëjee, mu ni: par ailleurs, la section de recherche a été instruite de poursuivre les investigations et les recherches concernant l'adjudant-chef Didier Badji. Wax naa ko léegi, pour communiqué boo xamante ni yaa ngi ko def le 30 novembre 2022, nga ni nañu seet. Ba tey neewuñu Didier dafa dee, dañ ni Didier dafa disparaître. Joxe nga ay instructions pour ñu rechercher le corps de Didier, mais nañ ñu wax 2022 ba léegi ba 2024, nañ ñu wax enquête boobu fan la toll. Kon ce procureur là, Amady Diouf, doit être entendu, mu wax ñu instruction yi nga xam ne joxoon na ko waa section de recherche fan la toll ak nan la mujjee ak nan la, ndax dafa def communiqué ne opinion publique laay waxal. Kon war nañu waxaat fii la 2 ans yi enquête ba nga xam ne joxoon na ko waa section de recherche fan la toll. Te li ci gën a garaaw, naka nga mën a toogee ba ñu enterré le corps de Fulbert le 29 novembre, nga soog a def communiqué le 30 novembre? Loolu dafa tey xelu ñëpp. Tey li gën a garaaw, ñoom enterré nañu Fulbert ba pare doog a def messe. Te ñun li ñu xam, ñun ñii ñëpp, armée lan lay def? Cérémonial militaire. Bu paree cérémonial militaire, jël corps bi jébbal ko njabootu ki faatu. Ñooñu jël seen corps. Bu dee chrétien, ñoom dañuy jël seen corps ñu exposé ko. Mais loolu yëpp amul, ndax nee nañ corps dafa nekk en état de décomposition avancée. Mais ñi demoon ci enterrement bi ñëpp gis nañu c'est l'armée qui a tout fait. Pour lan? Donte corps bi dafa nekk en état de décomposition avancée, def nga ci cercueil, castré cercueil bi, mais joxal njabootam ñu suulal seen doom, seen bokk seen doom. Mais c'est l'armée qui a tout fait. Donc nag lii c'est une lettre de couverture. Te tamit bëgg nañ ñu daal ñu ciy wax lu leer naññ. Te procureur bi Amady Diouf, il doit être entendu. Pour lan? Benn mooy li ma wax léegi, enquête bi nga xamante ni joxoon na ko waa section de recherche, mu wax ñu enquête boobu fan la toll.
Léegi tey jii, lan moo nekkoon seen dernier mot?
Suñu dernier mot du lenn lu dul remercier la classe 98, di remercier aussi la famille de Fulbert Sambou et de Didier Badji, di leen ñaa di ñaanal tamit Fulbert ak Didier fa ñu nekk, Yàlla yërëm leen, xare leen ca àjjana yi. Te xam ne ñun ñi fi nekk nii tey, comme yàgg naa ko wax, ñun ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk fréquenté nga Fulbert, dund nga ak Fulbert. Kii nii mook Fulbert ñoo bokk benn compagnie bu ñu leen formé, benn section bu ñu leen formé à Dakar Bango. Kon ñun ñi ku ci nekk xam nga tey kan mooy Fulbert. Tey li dal nii Fulbert, ku ci nekk ci ñun bu la daloon tey, Fulbert da lay taxaw. Tey benn am nañu naqar, am nañ lu ñu metti, ndax man mii sama doom bëgg naa mu dem armée, keneen ak keneen, kii turandoom bëgg na mu dem armée. Kan moo ñuy doon dimbali ci recrutement yi? Suñu pas mal de classe, seeni doom yi nekk tey dans l'armée, Fulbert moo leen recruter, ndax ci commission de recrutement bi la doon nekk. Kon manqué nañu foofu, manqué nañu foofu. Di leen sant tamit yéen waa Dakar Buzz, di lancer message bi ñuy lancer. Ce message, je le dédie, je le lance au président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Son excellence, ce que nous vous demandons, c'est d'ouvrir une enquête sur le cas de Didier Badji et Fulbert Sambou et les 83 morts de 2021 jusqu'à 2024. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy ñaan ñi nga nguur gi fi nekk. Tey tamit la loi d'amnistie ñu daal di koy abrogé. Damay ñëwaat ci loi d'amnistie boobu, ñi nga xamante ni ñoo ko voté woon, muy député ex régime boobu, wax naa ko keroog, xanaa ñooñu amuñu doom? Député yi voté woon loolu, xanaa amuñu ndey? Député yi voté woon, xanaa amuñu rak? Xanaa ñoom amuñu ay mbokk? Ba voté loolu ne dafa war a yem foofu, ñu rey 83 doomu Sénégal, nga ni na yem foofu. Lu ñu dul nangoo ci biir Sénégal mooy lan? Ñu élire la, nga ñëw, sa mandat daal di jeex, nga dem ba aéroport jël avion nañu bye bye amnistie. Gis amnistie dafa doy te fii lay yem, te amnistie bi dina fi yem. Te loolu la ñuy ñaan son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que ñu ubbi enquête sur le cas de Didier Badji et Fulbert Sambou.
Daanaka sax booy xool, maa ngi la doon wax sa dernier mot, xam naa fa laa jaaral tëjaale. Mooy question bu mujj may la laaj. Gis nañ taxawaay bi ngeen am, comme ni ñu ko waxee saa su ne, sonnoo leen benn yoon, taayewoo leen. Mais juste une question rek mooy ndax tey jii lii am ngeen avocat boo xam ni mu ngi ciy def, mu ngi ciy def, mu ngi dox comme yoon ni ko yoon santaane. Est-ce que tim bu amee fan la ci toll, ndax mu ngi leen di comprendre à chaque fois?
Waaw, ndax xam nga tey ñun dañuy liggéey ak le collectif des victimes de l'ex-régime bi nga xamante ni le président Boubacar Seye moo ko jiite. Collectif bi nag dafa yaatu.
Ñun ñu ngi ci biir les victimes de l'ex-régime, ñu ngi ci bari nañ. Am nañu ay avocats, am nañu ay pôle d'avocat, ñu ngi ciy liggéey. Te filee ci kanam, ndax liñ doon xaar mooy élection wi daal di jàll, mais filee ci kanam di ngeen ñu déggaat ci beneen facette ak neneen la ñuy dégg la ñuy dikkaatee. Te bu ñuy dikkaat nag, dañu koy wax mu daal di leer ñëpp. Nous allons revenir en force. Revenir en force là ne veut pas dire que ni dañuy xeex, dañuy xuloo wala dañuy sànni xeer. Xeexuñu, xuloowuñu. Force bi ñuy ñëwee mooy suñu làmmiñ, dinañu wax. Te am na loo xam waxoon naa ko de, te fii laa ko waxee woon, muy oto Didier fa mu nekk, fañ ko bâche, bagaasu Didier yi fa nekk. Kon ko fa andi nañ ñu wax kan la. Kon bu ñuy ñëwaat en force, c'est pas parce que dañuy ñëw sànni xeer wala dañuy ñëw xuloo. Wax ji la ñuy yokk, te dinañu yokk wax ji. Tey tamit am na loo xamante ni ñu ngi koy waajal. Ku ñëpp xam nag fa nga jëm doo gaaw a yegg. Junj doy na borom xel.
Waaw, classe 98 bi yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Xam ne combat bi seen combat la, ñu nekk sous l'ombre ak ñëpp. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp. Waaw, di am lu may fàttali rek, keroog Grand Théâtre Ousmane Sonko di ñaan xamoon lu mu fàttali yi nga xam ne li jëm ci victime yi ak moor yi. Mu ne su fekkee ne ñun lii dinañ ko fàtte rek, ñun ay traître lañu. Moo bi la utiliser. Waaw, moo bi la utiliser quoi. Te Sénégal gépp dégg nañ loolu. Kon yaakaar naa dossier bi dina ci taxaw bu baax a baax, parce que ñu ngi ko ciy xaar. Waaw, parce que Didier Fulbert Sambou suñu classe da leen nommé. Kon xam naa ne loolu moom mi ngi ci xelam bu baax a baax a baax, te dina ci taxaw, parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom. Lii daf ñoo, waaw, daf ñoo ñor quoi. Combat bi daf ñoo ñor, parce que bañ ciy dugg, ñun ñu fi dese ay waajur, dañ leen tàggu ne ñun ci lii la ñuy dugg. Waaw, ñu ne ñu ah lii lu war a leer la, parce que ñun tamit ñu mel ni ñun wala keneen ci famille militaire lañ bokk, te ñun ñii ñëpp ay soldats lañ. Dafa metti ci xol quoi. Ay soldats lañ, fu nekk ñu dem taxaw fa suñu réew, ci suñu biir réew ñaari sous-officier xam nga dem nii comme sama classe ni mu ko waxee, parce que Macky Sall lañ koy wax, dañ koy wax parce que Macky Sall moo leen reylu. Loolu lu am la. Kon dafa war a leer, dafa war a leer, parce que moom moo fi nekkoon chef suprême des armées, moo chefé woon ñëpp. Kon nag ñaar ñii ni ñu demee dafa war a leer, te ñu ngi ko ci xaar régime bii nga xam ne moo fi nekk. Waaw, parce que loolu bokk na tamit li nga xam ne moo tax saay ñun ñu taxaw fi, ah, parce que dañ ci am xol boo biñ déggee ne suñu classe bi dem na, dañoo am xol bu metti, parce que ñun dañoo am ay groupe WhatsApp yoo xam ne ay maanaam ay amical la, ay amical 98 bi mu amee ñëpp fa jooytu, ñëpp fa jooytu. Mais ñi nga xam ne nag saay seen làmmiñ bi mën na jóg, ñoom ñoo leen di waxal, ñoom ñoo leen di waxal. Waaw, te lépp nag dans la discipline, parce que ñun xam nga dañoo servir suñu réew, xam nga nekkoon sous les drapeaux, xam bu baax ni muy doxee. Te ça mooy combat bi, te duñ si dellu ginnaaw, parce que dañ see pare, tàggu nañ képp ku ñu war a tàggu, parce que ay boroomi kilifa lañ. Waaw, ay boroomi kilifa lañ, te ñun tamit ay kilifa lañ, ay responsable lañ. Juguñu pour wax nii. Abakara li may wax nii xam na ko bu baax. Waaw, parce que lii bi suuf seddee bu mu koy taxawal, yaakaar naa de moom moo ko wax ne ma fàllu de yaa fi njëkk a wax. Ma ne ko bàyyi lii ñi mu metti dafa bari, parce que ñëpp joytu nañ ko ci groupe bi, parce que xam nañ ne ñun ay soldats lañ, te moom la ñuy doon ba keroog ñuy faatu, te duñ ci dellu ginnaaw. Ñun lu ñu am drapeau bi moo ñu ko gënal. Te mi ngi koy waxaat ci booy Cheikh Wade, Cheikh Wade ah visé conforme, dóor ko bal mu daanu. Ki ko dóor bal bu ñu ne policier la, takk étiquette vert jaune rouge, Étoile au milieu. Booy bi lan la brandir? Drapeau Sénégal. Kon moom dafa waroon ak ànd ak booy boobu daanu. Mooy Sénégal daanu na. Nañ leen waxante dëgg. Waaw, man tawat moo ma tax dama raam ñëw taxaw fii. Mais dama tawat, su ma gis xam ne kii dafa tawat, mais Fulbert jaral na ma lii. Parce que du ma si dellu ginnaaw pour mu leer. Barki Cheikhul Khadim du ma si dellu ginnaaw. Barki Baye Bassirou mi ma yaakaar. Loolu dëgg la. Te ñun nag lii lañ am. Dañoo war a wax. Fii lañu mën a waxee. Kon yéen ñi ñu jox seeni micro tamit ñu mën a jàllale suñu message. Ah, ñu ngi leen di sant bu wér a wér da baax. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.
Ok, sant ak ngërëm ñeel na leen. Di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Ak boobu ba léegi gis nañ bàyyi woo leen benn yoon, te xeex bi nekk na xeex boo xam ni yombul, waaye gis nañ saa su ne ni ngeen ciy taxawee. Xam naa Didier ak Fulbert fi ñu nekk fier nañ leen ci yéen bu baax a baax. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Buzz Actu 221.
Waaw, da baax. Xanaa di la sant yow ci sa déplacement rek. Franchement parler, yàlla na la Yàlla fay. Te waa Dakar Buzz 221 tamit, lépp luñ teg seen loxo rek, yàlla na ko suñu borom sottal ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf et merci bien.